Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lan mooy àtteb wat sikkim? Mu ne ndax dafa dégg ñenn ñi daan ne sikkim moom nga bàyyi ko sunna rek la, nga bàyyi ko bañ ko wat sunna rek la, waaye boo ko watee doo ci am benn bàkkaar. Mu ne am ñeneen yi ñuy wax ne wat ko dafa xaraam. Ngir tontu loolu dañuy wax ne nangam sunna rek la, loola bokkul ak la ca fuqahaaw yi jublu woon bañ naan lii sunna la, lii lu war la. Fuqahaaw yi, boroom xam-xam yi, bañ naan lii sunna la, lii lu war la, jubluwuñ ci woon sofental ko, ñàkkal ko fayda, waaye lañ ca jublu mooy xamle àtte bi ba boo koy def nga xam ne ah lii kat nekkul lu war, waaye dama koy def ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam xiirtal na ci jaam ñi, bu ma ko bàyyee du ma ci am bàkkaar, waaye nag ma def ko moo gën. Loola lañ ci jublu woon ñooña ba ñuy xamle atte yooyu naan lii sunna la, lii lu war la. Saxaaba yi ñoom yonent bi lu mu daan digle buñ ko manee dañ koy def, duñ sax nekk fa di laaj ndax naan ah lii lu war la, boo ko defee da nga am tuyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar, wala lii sunna yi kese la yoo xam ne boo ko defee da nga am tuyaaba, boo ko bàyyee doo am bàkkaar. Ñoom yooyu yëpp daaw leen ca fekk, dañ daan def. Te loolu moo gën a dëppoo ak Yàlla wax gi mu wax ne lu leen yonant bi indil def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Moo gën a dëppoo ak li yonant bi doon wax naan lu ma leen digal na ngeen ci def lu ngeen man, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lu ma taxam la. Amma li nga xamante ne mooy sikkim, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal góor ñi ñépp, góor yi ñi gëm Yàlla ñépp, da leen a digal ngir ñu bàyyi ko bañ ko wat. Ci xadis boo xam ci ay xadis yoo xamante ne yu wér la, yu limu, mu digle moom yonente alayhi salaatu wasalaam ñu baal sikkim, bàyyi ko bañ koo wat, waaye bu ñuy géeb ñu gemp li nga xamante ne mooy mustaas yi, gemp mustaas yi, di wat mustaas yi wala ñu koy gemp, waaye bàyyi sikkim bi moom bañ koo wat. Lii ndigalal yonente Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Du modd boo xam ne dañ naan modd bi kat nit ñi ñoo koy def, ñee moom duñ ko def, waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, du modd, diine la. Ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, loo xam ne jullit bi da ko koo digal moom yonent alayhi salaatu wassalaam. Kon lii lu mat a xam la. Waaye bu doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa digle rek ne na ngeen bàyyi sikkim yi bañ koo wat, di geeb mustaas yi, yem ca, bu boobaa nit mën naa wax ne ah lii kat mën naa nekk lu war, waaye mën naa nekk lu bañ a war, comme ni ko fuqahaa yi di séddalee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lum ca teg. Lan la ca teg? Mooy loolu nañ ko def ngir wuuteeg bokkaalekat Yàlla yi, mooy juif yi ak chrétiens yi. Ñoom daawuñu bàyyi seen sikkim, geeb seeni mustaas. Benn ñu wat seen sikkim wala ñu bàyyi seeni mustaas mu ne lëcc, mën naa ànd ak sax seen sikkim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ndigal lu sew loo xam ne mooy différé, mooy teqale diggante jullit bi ak juif bi ak chrétien bi. Nga xam ne jullit bi moom boo ko gisee bu boobaa da ngay xam ne kii ab jullit la, ndax lii la yonentu digle. Wala ku def lu mel noona moo nuru nuru lu jullit bi, def lu nuroog li yonent bi digle, te juif yi chrétiens yi daawuñu ko def. Bu ñu wëlbatikoo di ko def, ñoom ñoo nuru nuru lu jullit ñi, comme ñoom ñoo toppandoo jullit ñi. Bu boobaa loolu honneur lay doon ngir jullit bi. Kon lii lu mat a xam la, te dafa bokk ci principe yi nga xamante ne sharia da koo tëral, mooy wuuteeg juif yi ak wuuteeg chrétiens yi, wuuteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale ci wat sikkim ak ci wat ay mustaas bàyyi sikkim. Mu ne na ngeen bàyyi sikkim bi bañ koo wat, di geeb mustaas yi. Mu ne na ngeen wuuteeg bokkaalekat Yàlla yi, mooy juif yi ak chrétiens yi, ñoom ñi nga xam ne duñ ay jullit. Kon melokaan woowu nga xam ne moom la yonent bi lënkale ak li nga xamante ne mooy bàyyi sikkim bañ koo wat ak geeb mustaas yi, mooy wane ne kon loolu principe la bu rëy yi nga xam ne sharia indi na ko, mooy wuuteeg ñi gëmul Yàlla, wuuteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit, te contraire bi mooy dëppoo ak ñoom, nuru nuru lu leen ci bunt bu mu mën a doon boo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, loola dafa xaraam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku nuru nuru lu aw nit ca ñoom nga bokk. Mu digal ñu nag ne nañ bàyyi sikkim bi bañ ko wat, di geeb mustaas yi ngir wuuteeg ñi nga xam ne ñooy juif yi. Kon yow mi wat bu boobaa yaa nga leen di nuru nurulu, kon wuute nga ak Ndigalal yonent bi ci bàyyi sikkim bi, nuru nurulu nga ña nga xam ne duñu ay jullit ci wat gi nga ko wat. Kon loola sharia da koo tere, muy lu leer nañ ñi. Beneen bi mooy sikkim Yàlla da koo def mu bokk ci melokaan yi nga xamante ne góor a ko jagoo. Góor ñi ñoom ñooy ami sikkim, jigéen ñi amuñu ay sikkim. Lii mooy cosaan. Bu boobaa góor gi nga xamante ne moom dafa wat sikkimam ma ngay nuru nuru lu jigéen ña, ndax ma ngay mel melokaan woo xamante ne Yàlla noonu la mooñaale jigéen ñi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere góor guy nuru nuru lu jigéen, rëbb leen. Jigéen ñiy nuru nuru lu góor ak góor ñiy nuru nuru lu góor jigéen, ñooñu ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen a ñaan Yàlla rëbb leen, dàq leen ci yërmandeem, muy lu garaaw. Kon yow mi nga xam ne Yàlla dalaa mooñaale ngir ngay am sikkim, yonent bi digal la ngir nga bàyyi sa sikkim, yonent bi digal la ngir nga wuuteeg juif yi chrétiens yi ci bàyyi gi ngay bàyyi sa sikkim bañ koo wat di geeb say mustaas, yonent bi digal la tere la nga nuru nuru lu jigéen ñi te boo ko watee nuroog ñoom, yooyu yëpp daje na ci yow. Kon yëpp boo ko boolee da ngay yëg ne kon nit ki dafa war a bàyyi ab sikkimam di ko jaamoo Yàlla, di ko jaamoo Yàlla. Te nit ki feek mi ngi bàyyi ab sikkimam ngir ne yonent bi da koo digle, ngir ne day wuuteeg ñi gëmul Yàlla, minute bu ne bal tiers bu ne saa su ne Yàlla nga koy bindal tuyaaba ci loolu, muy tuyaaba ji continuer. Naka noonu ci ki nga xamante ne moo ko wat, tiers bu ne minute bu ne Yàlla da koy bindal bàkkaar ci wuute gi mu wuuteeg Sayyiduna Muhammad, ci nuru nurulu gi muy nuru nurulu ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ci nuru nurulu gi muy nurulu jigéen te moom góor la. Kon yii yëpp bu àndee nit ki day xam ne kon tënku ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaamoo Yàlla mooy li nga xamante ne moo war. Wallahu aalam.